La nooy dundek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow li. Wan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Suma gaañ yi, yéen ñëpp di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir. Ku nekk foo nekk, jox naa la loxo, di la nuyu, di la ziar, di la wax ne namoon naa leen. Kon saa bu nekk dama la ñëw bugg di nama rek, macha Allah rabbi, comme ma leen ko waxee. Marie Bachir nag, soo gisee tey nag mu ñëw toogaat fii nii, waaw, ma ne kon ñëpp xam nañ ne suñ am special guest programme buñ dee def géej na moo am. Waaw, lu tax mu gëj a am mooy ñëpp xam nañ ne Covid bi, te Covid bi ñun ñu ngi woon lockdown, doo mun a dem si kër nit. Te special guest bi ba ma ko daan def, dama daan dem si kër yi nit ñi seet leen, understand nga? Su ko defee gars yi def wan ñu tamit lu ñu am, wan ñu tamit nu ñoo toggee ak nu ñoo defee yëpp si ambiance rek. Mu neexoon ba bugg a dee, nit ñi laagoon ko ba bugg a dee. Wax dëgg neex Yàlla, ma am si so many positive feedbacks. Wax dëgg neex Yàlla, foog naa last special guest buñ demoon moo nekkoon si Mati Jaañ. Wax dëgg ma ne ko ne special guest boobu noonu neexoon ba bugg a dee. Waaw, ma ne ko ne nag after loolu noonu rek si lañ amoon suñ lockdown bi, ba léegi tamit ñu ngi am suñ lockdown bi. Waaye tey nag dama leen amoon special guest bu neex a neex a neex a neex a neex. Axankeñ, special guest bi dama ko xara lifin tuuti, tuddee ko jonge si sa biir waañ. Waaw, parce que dañ ne tamit ñun jigéen ñi fu nekk nag la ñoo mën a jonge. Axankeñ, jonge nekku ne dañ ko war a def rek si biir néeg yi, waañ gi tamit danga ko war a jonge, parce que jonge mooy tax nga dugg si waañ bi toggal lu neex a neex a neex a neex a neex, ñoo tegal alaaji bi tegin bu jaar yoon. Loolu moo tax tam ñu ne jonge rek sa biir waañ. Waa tey nag dama dem nag ba Gambia. Axankeñ, tey nag Gambia laa dem de, parce que wax dëgg neex Yàlla, suma gaay Gambia yi, wax dëgg waxoon naa ne special guest fu nekk rek, fu nit nekk rek mun na koo host. Axankeñ, waaye xam nga am na ñoo xam ne duñ dee comfortable su fekkee ne xëj na yow like nekkuloo ak ñoom nga la ñëw film, understand nga? So xam naa moo tax ñu bari xaloon na, ñu bari bëggoon na ñoo ñëw, waaye dañ xaloon a ragal, comme comfortable luñ daal bu bari. Maa fii nag tey, macha Allah rabbi, suma benn cousin bi nga xam ne suma first cousin la, suñu yaay bokk ndey ak baay, ñu ko ooyee Maam Jaara Cissé Bibi Jee, mi ne moom mooy Gambi Bibi. Xam nga fan la jëlee Gambi Bibi bi, waaye anyway nañ ko ko bàyyee rek, comme que moom mi ne moom mooy Gambi Bibi. Mu ngoog. Mu ne ma Marie Bass, ma ne ko naa, mi ne ma dama bugg a togga. Ma ne ko Jaara, are you sure? Mi ne ma waaw waaw, dama bugg a togga. Ma ne ko Jaara mbaa yi? Mi ne ma Marie Bass, dama laa wan ne ñun tam ñun xale yi dañ dee génnee fu neex de. Ma ne ko xaaral kon ma jox ko rek, dafa def of the night mu togga. Waaye nag Jaara nag togga, macha Allah rabbi, Jaara togga na, indil nañu lu neex. Te li ma si neex rek si toggaam bi rek mooy wax dëgg neex Yàlla, Jaara yëpp daf ko def natural, yëpp daf ko def natural, amul anything lu. Waaye anyway, bugguma la ñoo wax yëpp, dama bëgg a bàyyi rek tey di am Maam Jaara Cissé all the way from Gambia host. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, képp ku nga xam ne bëgg ngaa host rek, ma ne ko ne you are welcome. Home Cooking with Marie Bachir moom ñëpp a si xëcc, comme ni ma leen ko dee waxee. Man bëgg naa si xëjal xëjal képp koo xam ne rek bëgg nga ñëw wan sa talent si togga. Wax dëgg neex Yàlla, dinaa happy pour ma am naka am pour nit host. Ida Angleterre fii nii, su ma munee dem ma ñëw, su fekkee ne soriwuloo ma, ida su fekkee da nga sori, comme su fekkee comfortable nga, nga def sa vidéo yi record ko comme tey rek naka lañ defee rek bu Maam Jaara Cissé bi. Baby J moom mu ngi Gambie, maa ngi fii, nekkuma fa, waaye def ma ko vidéo yi bit by bit. Xale bi daal yëpp la ñu wan, bàyyiwul dara. Waaw, duma leen wax nag la ca biir, xaar leen ma bàyyi leen ñu dem seeti Maam Jaara Cissé ba Gambia, mu amal ñu nag lu neex a neex a neex. Mu ne moom dafa dellu cosaan. Soo ne seet xale bi fan la delloo cosaan, macha Allah rabbi. Kon boobu Maam Jaara Cissé, yow tey lan nga ñu amal si fii nii Home Cooking with Marie Bachir special guest jonge si sa biir waañ? Ñu seet Maam Jaara Cissé lan lañu amal, su ko defee suñ paree rek dellu si waat analyse affaire si.
Naa leen, man la nag seen soppe, seen xarit, seen doomu ndey Jaara. Ni ma leen ko waxee woon rek si vidéo Nee naa leen maa ñëw si biir waañi Marie Bassirou defanteeg yéen bu baax, wan leen bii jonge bi nga xam ne amul fenn. Ñu ma njëkkee si biir waañ, aha kay, ma njëkkee si suma leket. Xanaa nag neex nga, xanaa bii nag moo nekk nag wax bi jeex na. Ñu ne leket nag maam yaa ko fi njëkkee, mu nekk suñ aada maam yi balaa ko ñamaa seen leket a ñëw, moo tax ma delluwaat si jamono maam indi leen bii di leket. Fu mu nekk nii nag maa ngi waajal pour dem suma marché defanteeg yéen yu baax, te dinaa leen woon yëpp benn par benn, dara du leen raté. Yéen daal téye leen ko foofu, sol leen seen crédit ba mu fees di wax xaar ma dugg si biir waañ bi, wan leen bii xeeti baax baax, ñu dellu si waat ñu toog ak yéen nag si biir waañ bi. Jërë ngeen jëf.
Waaw ne Jallo jeere ana fi Jallo way wi yaa ko moom way naa la. Yoo ne Jallo jeere ana fi Jallo sama tukulóor bi doo seen maase. Waaw waaw. Yee kadar nga sama gaay yi kadar yeey way wi ñoo ko moom woo naa leen. Yaa xam waa doo man de nuyu naa lay way wi yaa ko moom woo naa la. Yaa xam waa doo man de nuyu naa lay ana yaa xam waa doo way naa la. Yaa xam waa doo man de nuyu naa lay ana yaa xam waa doo way naa la. Yoo kaadar nga yaa xamoo kaadar nga ana yaa xam waa doo way naa la. Jimba nuyu naa la ana jimba way naa la way li leen ma jimba way naa la. Yee jimba nuyu naa la ana jimba way naa la way li leen ma jimba way naa la.
Ma fas yéene lay woon suma ndugga bi. Fu mu nekk nii maa ngi am suma booli ndawal, ndawal baa ngi nii macha allah. Maa ngi am fii suma dege. Ñu ne waaw, ndax lu may togg moom surprise la, di ngeen xam nag la ci kanam. Am sama tamaate, ma am suma findi bi nii. Waaw macha allah, lii mooy findi. Ñu ko xamul nag mu ngi nii. Xam naa ne findi moom dinañ ñu bëri dinañ wax ne xal naa yàgg tuuti, waaye ni ma leen ko waxee woon rek damaa delluwaat si cosaan, ndax cosaan moom suñ ko bàyyee rek bàyyi nañ yëpp. Soo moo tax ma bëgg a jëlaat aada ak cosaan delluwaat si. Soo am naa suma findi bi, am sama jaxatu, ñu ne ma am suma kànja, am suma ay kaane nag, suma ndugg baa ngi nii. Kon nag gars yi bu leen dem, maa ngi dem ñëwaat. Jërë ngeen jëf. Kon nag Marie Bass, gannaaw dem naa suma marché ba ñëw, maa ngi nii fii laa fulee nag, takka suma boppam ndax yi fi waañ la. Ma ñëw nag fas yéene pour ñëw raxas suma findi bi, waaye nag findi bi nag dafa bari yi sew. Soo balaa nga ko raxas il faut nga tànn ko. Soo ko tànnee ba pare nga doog koo ñëw raxas nag. Raxas bi nag amut àppa, dafa des. Te moo nga raxas nga gis ne suuf baa ngi still des si suuf, nga gën a continuer di ko raxas, di ko continuer di ko raxas ba nga xam ne ni léegi suuf bi si suuf jeex na, den si nga mën a stop sa raxas bi.
Lay lay la la way.
Naa suma findi bi foo suusal bi. Léegi dama faa wis ndox. Ndox bi nag dafa am xorom, ndox ak xorom laa faa def nii. Waaye ndox bi nag bu mu bari, ndax su baree mun naa poto poto te foos suusal bi lañ nekk di demagum nii. So ma daal di toj, di toj oga yi fa nekka. Cey jamono maam daal, macha Allah, ku ko bàyyi bàyyi nga lu garaaw, ndax ñun amul dara lu dul suñu maam yi, te lii dafa neex. Léegi toj naa ko ba nga xam ne léegi oga yëpp toj na. Léegi ma daal di ko jëlaat nag, di ko delloowaat ci suma indi. Seen findi te xam ne ne suusal findi rek day jël time, moom a raxas noo em findi moom dafa métti affaire. Moo tax suñu maam yëpp ñoo ko daan def, waaye man nag dama ko delloowaat mu nekk suñ cosaan, suñ aada, loo xam ne waruñ koo bàyyi gannaaw. Léegi nag maa ngi ñëw wanewaat leen suma nduga bi comme ni ma ko defee woon si fajar bi rek, balaa ma bu ma jógee marché. Léegi suma ndawal baa ngi nii, ndawal bu jekk bi ngi nii, maa ngi nii pour fas yéene ñëw nag dog ko daal di ko raxas. Bu ma paree si suma ndawal bi, ma am suma yu sew yi, suma yu sew yaa ngi nii. Am naa suma kanja, kanja bi dafa ànd ak findi bi, dafa ànd ak am maafe bi. Ma am suma tamaate pot bi bu xonq bi, am suma joxatu, am suma dege, am suma butéeli limon. Do du ma si def lu bari nag, waaye dinaa si soxla tuuti rek bu mu xala am cafkak yooyu noonu. Am suma ay doomi kaane, am suma kanja doom tamit. Léegi maa ngi ñëw commencé nag, teg naa findi bi, waaye findi baa ngi suusagum. Ma ñëw teg suma beneen sigeer, teg fa tam suma soos nag, boobu tam ñu tàmbale ci. Day na wal suma yi sew yi, mu njëkkee si suma netetu. Netetu bi nag du bari nag, waaye nga nag ku nekk ak toogam. Ñeneen ñi ñu def ko mu bari, ñeneen ñi mu def ko mu em, ñeneen ñi sax duñ fa def netetu at all. Waaye man moom dama decide pour sànni si tuuti netetu rek, parce que netetu tam bokk na si luy jox togga gu ñu bari xamuñ secret bi nag, waaye ñu xam secret bi xam ne lan lay netetu di def si togg. Léegi def naa suma netetu, ma daal di ko war dog ko. Bu ma walee suma kaane beeg netetu bi ba pare, ma daal di def suma tamaate doom bi, wal ko. Am na ñeneen ñi nag dañ ko dee rosi, ñu rosi tamaate doom bi ak dege bi, waaye nu ma leen ko waxee woon rek, yi fi jamono maami toogee maami laa bëgg a dellu. Te xam nga ñoom maami moom balaa ñuy mun a togg mu neex rek ñu jër yëpp tumbal yëpp benn yoon. So loolu laa fas yéene def, moo tax ma jël tamaate loxoti bi di ko wal ak lifin bi, wal koog moom ba mokka, boole ko yëpp si lifin bi. Maa ngi nii di ko tasaare si biir ndox bi pour mu tas, ndax dege bi il faut mu tas. Su amee oga rek, it means ne maafe bi tam dafa am oga. So ñu bàyyi si xel bu baax comme naka la ñuy tasee suñu dege beeg yooyu noonu. Loolu tam am na solo trop si maafe. Waaw, maa ngi tas nag suma dege bi. Suma tasee yi ba pare, daal di ko sotti ci biir ndawal baa ngi baxaale. Waaw, suma ndawal baa ngi noonu, mu ngi noonu du baxaale ci biir cin bi nag. Bu pare rek sotti dege bi mu fekk ko fa, ñu fekkante defante lu baax si biir nag. Ñoom neer, ñoomi neer nag ñoo des si cin bi nag léegi. Waaw, baax na. Kon nag ma jàmba nii suma dege bi ba yëpp tasaaroo rek, ma daal di ko. Waaw, Marie Bachir, ba léegi maa ngi si tooga bi ak si biir waañ bi. Léegi defar naa suma dege bi ba pare, maa ngi ñëw sotti dege bi nag. Maa ngi ñëw jël suma nokkos bu ma waloon, daal di ko fa def.
Suma dege baa ngi nii du baax, suma daafe baa ngi baax nag, mu ngi pat patit. Ndox dagee lépp nga ci biir, ñoom kanja, ñoom kaane, ñoom jaxatu, ñoom ndawa rek. Léegi nag ma ñëw sotti si suma kanja bi, ñor ak moom tuuti rek, moom tamit mu am kanja tuuti rek, mu baax ak moom. Waaw, kanja bi loolu day na, dama yëngal ko si ron mu daal di baax, ànd ak ñoom baax nag. Xam nga findi la moom, dañ fokk mu xala la tax ndax boo koy lekk nga yëg ko, danga teg rek mu jàll. Te soo suusalee ba ñeenteelu suusal nga gis ne ñor na, nga daal di jël sa kanja, kanja nii rek suy ko si kawam mu ratax ak moom. Dow am na ñoo xam ne nag ndox bi rek leen day jël rek ñu sotti ko si kawam, waaye ku nekk ak sa toogin bopp. Man nag bii mooma dee gënal, kanja bi du bari nag, waaye dama ko suy suuy nii rek mu suus ak suma laas suus bi. Su suusee ba nga xam ne léegi laas suus bi ñor na nag, ma daal di ko teggi yekka kook moom. Waaw, ma suul ko si biir inde bi, si biir su am lifin bi, findi bi. Waaw, mu ngi ne ñeneen ko gis. Waaw, bu la neexee tamit mun ngaa baxal ndox bi ba mu bax, jël ndox yi lifin bi rek suy ko si, sotti ko si. Waaye man bii moo ma gënal, bii ma gënal su te bii laa dee faral di def tamit. Mu ngi nii. Léegi Mari, ma ñëw nag def suma tamaate loxoti bi. Tamaate baa ngi nii, ma ñëw def suma tamaate nii si suma biir domodaa bi. Waaw, bu ma si defee suma tamaate nag ba pare, léegi nag dama ko bàyyi diw bi di génn ndànka ndànka bak moom. Yaa ko gis, maafe baa ngi nii. Waaw, léegi nag pare na, findi bi pare na. Léegi nag ñu ñëw si yakka bi. Mu ngi nii, gis nga ko di tob tob lii. Kër Saalum a xewle waay.
Cakas kukus, cakas, cakas kukus. Xale baa ngi nii, ni muy doxee. Baa ngi nii. Ay, cakas kukus, cakas, cakas kukus. Serigne Ndiaye ngi ni muy dama. Dama dégg waay. Dikk leen seetaan. Jamono dikk na, dikk leen seetaan. Xale bi yéen bi. Kay neexal si na. Def ko ay sëtu. Bi ngi nii. Xale baa ngi nii. Mooy bi tey bi. Ñëpp génn leen seen kër. Dikk leen seetaan. Moom dafay si na. Def ko ay sëtu. Tàccu leen lii. Dëgg la. Muy nii.
Madi Bas mu ngi nii nag, yekka bi pare na. Comme ni ma la ko waxee woon rek, duma bàyyi aada ak cosaan gannaaw. Ñun lii leen xam, yekka teg si suuf, ñu ñëpp ñu booloo toog lekka. Yekka baa ngi nii nag, maa ngi ko may suma yaay yi, kii du Seynabu Mbay, Aysatu Mbay, Kumba Mbay, Anta Mbay ak Xoja Mbay moomu si taaw Grey Nani Johnson. Di ko may nag suma oncle Kaati Mbay. Waaw, ñoom ñëpp yaa ko may daal, ku lim rek juum. May naa leen yekka bi ak pet soose, ñoom suma yumpaañ, yumpaañ aji, ñoom Kumba Sekk, may naa leen yekka bi, jël leen, yaa leen ko moom nag, rees ak jàmm. Nag suma famille baa ngi nii, lii laa am nag, ñii ñooy suma mbokka, ñi ne ku xew la sa mbokka ñëw teew, lii nag rafetlu naa ko trop. Gaa yi, naka ngeen gisee añ bi? Bëgg naa ku nekk mu mos benn kuddu, wax ma nag naka ngeen gisee findi bi. Ko koy Adama Pama waay, suma seexandoor bi.
Waaye
ëpp na. Aca madame Mendy, Seri Louis. Noo ko gisee?
Xam nga ne bii mënuloo ko de, njaago yi mënul li. Waa baax na kon gaay yi, jërë ngeen jëf, na rees ak jàmm.
Ma ne ko ne ah, maa ngi laa wax ne am naka jërëjëfati. Ma ne ko ba ma la waxee ne la pour nga hostal ñu suñu home cooking am with Marie Bachir special guest jonge si sa biir waañ, nga ne ma ne loolu noonu dina ma neex torop. Ma ne ko ne ma kontaan si lool nag nga jëlal ñu tey suñ am naka toogal ñu tey suñ waañ. Ah, di la wax ne ma bàyyi la nga nuyu ak askan bi, after dem ñu soog a nag am xuus nag jàll nag si waxtaan bi, parce que saa yi buñ paree lii moo dee nekk suñ second part bi. Waaye comme que yaa ngi Gambie, maa ngi fii, loolu noonu du tax ba duñ ko mën a def. Comme alhamdulilah fu mu nekk technologie moom help nañu. Video call sax lañ doon njëkk a try, waaye xam nga connection bi rek mooy loolu. Soo mel ne kon nañ dem si voice, voice yëpp benn la, na suma voice bi jóg rek. Soo di la bàyyi nga nuyoo ak suma seetaankat yu rafet yu ñaawut yi.
Marie Bass, jërëjëf. Asalaamaaleykum, di leen dellu di leen nuyuwaat. Man la woon, ni ma leen ko waxee woon, seen xarit Gaan Jaara di AKA Vivi. Di nuyu suma mbokk yëpp, nuyu suma cousins yi, suma xarit yi, ñu bàyyi seen soxla yi, ñoom ñëpp ñëw taxaw si bés bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu tamit sa seetaankat yi, di leen wax ne jëbbul seen loxo, di leen nuyu.
Ok, ma ne ko loolu neex na, macha Allah rabi. Ma ne ko ne Jaara, ah, ma ne ko ne ñu ngi laa masawuwaat parce que gis nga special guest rek mu mel. Tey dem nga ba caalit ne ma woy Marie nekk lii nii la mel, mel la. Ah, gis nga de special guest moom, ma ne ko ne shooting moom easy wul, wax dëgg neex Yàlla, waaye ma ne ko nga brave lool te am patient di def ndànka ndànka, wax dëgg neex Yàlla, bàyyi sa soxla yëpp tey. Ma ne ko ne ak tamit suñu cousin yooyu noonu nga xam ne ñoom ñëpp tamit bàyyi ñëw tamit nekk sa gannaaw, wax naa ma ne am naka fecca boo gis rek am na ku téye sa magaya, te ñoom tamit téye ne sa magaya bam bee bam neex, macha Allah. Ma ne ko ne ah Jaara, lu tax nga taamu ñu findi tey? Lu tax nga taamu ñu findi?
Ok Marie Bass, because dama gis ne léegi findi kenn defatul ko, loo wax ñu ne dafa old model. So man ma dellu si waat rek, delloo waat gars yi ne findi still dafa neex. Soo findi soo si jàppee, soo ko defee nu nga ko waree def, raxas ko nu nga ko war a raxasee comme ni ma la ko wanee si vidéo bi, den di nga xam ne ok, findi jar na waat.
Ku dem mu ngaa dem jëndi findi yi nga xam ne dañ ko defar ba pare ñoo tegal ñu, waaye ma gis ne nga teg sa time dem jënda findi ak findi naka la naxaree raxas, raxasam findi rek ñëpp xam nañ ne yomb. Foog dina jël couple of times, dafa ni patient parce que tam findi bi dafa war a set, du warta am xeer, soo ko lekk dafa war a neex a lekk. So yow nga jël risque fi boobu noonu def benn benn, understand nga, tooga findi bi, macha Allah, raxas ko raxas bu sell, raxas bu set, wax dëgg neex Yàlla, couple of raxas, understand naka nga gisee loolu noonu daal foofu noonu?
Marie, métti woon na trop wax dëgg si starting bi moom caalitoon naa because raxas findi rek dafa jël ndox bu bari. Waaw, pour nga raxas ko because findi bi daf dee am xeer benn ba pare suuf itam daf dee toog si suuf. So soo ko raxas dangaa jël sa time raxas ko. Ak ni ma ko waxee woon tam si starting bi, il faut nga seega ko because xeer yi sew yi dañ fa dee nekk. Soo ko seegee, soo ko taanee ba pare nga war a jël sa ndox raxas ko. Métti woon na trop, waaye sant Yàlla daal bu ma maam yaree moo tax ma mun ciy génn.
Ah, ma ne ko ah, yéen a dégg loolu noonu, macha Allah rabbi. Ah, ma ne ko ne ñun waa Kawur Dandi Maayo ñun nag ahankay suma xale foo naay nag dama teg gàcce, ma naan ko Jaara Jaara bàyyi bi noonu mari yow loo ñu foog ñun xale yi ñun toog rek la ñoo def bi.
Maama ma yar moo tax.
Waaye ba ah kay, macha Allah, suñ maam jooju ñu ngi ko ñaanal fi mu tëdd, yal na ko Yàlla gën a xare àjjana, macha Allah rabbi, wax dëgg neex Yàlla. Ah, ma ne ko ne Jaara, yow tey su ma la doon laaj ne la Bibi J ak togga, jigéen ak biir waañam, jonge sa biir waañ, jigéen naka la war a mel sa biir waañ?
Loolu dinaa si sawar lool ndax ñun moom doomi géwél moom balaa ngaa mun dara wax nga di jàng ak togga, te sant Yàlla suñu yaay yi moom góorgóorlu leen si loolu bu baax ba nga xam ne ñii ku si gën a ndaw sax su la toogalee sax nga kontaan. Togga moom mooy yëpp, te ñun moom amul dara lu dul waañ bi, muy xale muy mag, liir bu juddu ee sax dangaa jéem togga. Waa ak set tam si sa biir waañ nga def ba mu baax, because won naa la ko rek, ma ne la waañ solo ko simi du xew rek, solo ko simi am na si biir waañ. Te dama sol bu ma doon raxas pindi bi ma génnaat ma solaat feneen, ma ne la Marie lii laa fas yéene toogee tey. Soo solo ko simi rek miinu ne xew rek nga war a solo ko simi, sa waañ danga si war a set, toppatoo, xam ni nga toog nga ndax si génnee nit ñi balaa muy génne sax nit ñi mun a am feeling yi pour lekka ko, waaw.
Macha Allah, ma ne ko def nga doon man kay Jaara ma gisee nga dem marché ñëw ci ne ah suma dikki def na dagit li nga def suma dikki jaay def ma ne ko Jaara mi ma yii ma ne parce que tey maa xewle tey dem di jóge sa biir waañ nii laa jógee. Ma ne ko ne macha Allah,
Viviane Marie Bass.
Ah kay, loolu laa xam. Ma ne ko ne Jaara, togga tegin bi nu mu war a mel, tegini togga daal, parce que léegi-léegi tamit mun ngaa togga ba mu neex, nga ñëw tegal ko nit bi, understand nga, dafa des si ndax nga ko tegee.
Waaw.
Understand? Waaw, soo yow loolu noonu like loo ci mun a sànni?
Waaw, tooga moom teg mooy yëpp, ndax soo toogee ba mu neex te tegin bi koregul rek, sa tooga moom moo nekk dafa mel ni li nga ekkati ba si kaw rek daaneel ko si suuf. Waaw, te balaa ngaa tego tamit, xam nga waañ moom dafa bari ay saxaar, dafa métti. Soo duggee si waañ, balaa ngaa ñëw nga teg, il faut nga dugg nga dem sangoo ki yooyu noonu, laal sa yu xeeñ ñu neex, nga xam ne kuy ñëw lekk toogam dina la ah, macha Allah, kii moom tegagut añ bi sa xoolal nu mu xeeñ ni. Nga ñëw def sa lal bu baax, teg sa bool yi, ransa la. Xam nga ñun moom Gambie toog si suuf leen xam, ñu ute na tubaab bi, te ba léegi ñu ngi ci sant Yàlla ba léegi.
Waaw. Non, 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 ñun fii xoolal Jaara, ma xoolal ñun fii sax, xoolal, xanaa xamuloo ne man balaa maa mun a enjoy togga ñu lal si suuf ñu ñëpp toog.
Waaw, mooy daa xamoon ñëpp toog, ñu ñëpp ñu toog si suuf lekka lekka bi daal, si nga gën a mën a am feeling ngi lekka bi sax.
Ah kay, waaw, moo tax. Ah kay, ba pare xam nga ñu ne togga, waaw, ba pare ñu ne na barkeel.
Solo ñu bàyyi si xel.
Xam nga affaire bi ñoo leen gën a mun a toogee suuf di ñoo lekka sa affaire bi di gën a barkeel daal, understand nga?
Waaw, dëggal.
Waaw, wax dëgg neex Yàlla. Ma ne ko yow tey after ba nga paree tey naka nga tegee? Lu tax nga tegee tegin boobu noonu? Tegin bi nga tegee ne Jaara, tegin bi nga tegee doy na waar de.
Ah, ñu ngi jógee si biir waañ, ma jiital suma bongoy, ñu ñëw jàppale ma nag si teg bi nag, ma teg bi teg bu amul fenn, teg bu riis.
Ah, waaw.
Waaw,
Xanaa de man kay dama tiit de. Ma ne waa Jaara waxuma woon lii yëpp, man lii yëpp Jaara waxuma ko woon.
wanaa la yëpp surprise la doon, dama leen doon surprise rek.
Moom kay
Waaye léegi gis ngeen yëpp bit by bit, suma bongo maani ñoom tam macha Allah ñëw jàpp si bu bëgga dee sawar lool.
macha Allah. Bi kamba bi ñu bari xëy na dañ dee ruus, understand nga yooyu, waaye am na ñoo xam ne ñu bari ñu ko bugg a ñëw. Lan ngaa wax ñooñu noonu fu mu nekk? Lan nga leen war
Well, dama leen wax ne neen feel free, because nit bu ruus si li am, feelal proud si li nga am. Man ok, bu ma doon start lii, ku nekk ak maa wax na naka ngaa def Gambie, ñun nga xam ne suñu waañ waañi toog la, waañi taxaw la ak yii ni. Mu ne leen it doesn't matter, li nga am danga siy feel proud. Suñ jamono maam yaa gën a noonu métti, si mbedda bi leen daan toogee, xaw ma si état bi teg seen mata, so booboo gën a métti.
Ah kay,
Ma ne leen non, bii moom dama koo def. Even suma teg mata wala maa teg kiriñ wala maa teg furna wala maa so gars yi dama leen wax ne ñu feel free, waañ it doesn't matter.
maa wax.
So as far as yow li nga def mun nga ko, te xam nga ne soo toogee dina ne, te xam nga ne nit ñi dinañ ko apprécier, waaye lu tax ngaa nëbbatu? Waañ moom waañ rek la.
Waaw, ah kay, loolu laa wax sax, mais ne man sax loolu noonu sax du ma si dem bu bari, waaye xam nga man lan laa dee wax. Man daa dama ne fi ngaa toggee, it doesn't matter fu mun a nekk, na set rek. Xam nga set ak selle gi rek moo amee togga.
Waaw.
Foo mun a toggee nag, fu mun a toggee, mata woo, këriñ bi woo, état bi woo, foo ko mun a defee, ñun mi nga xam ne sax xëy na ñu ngi fii sax, whatever ak lu mun a toggee, na place bi set rek.
Dëgg la.
Understand nga? Te macha Allah rabbi, ma ne ko ne togga gi tey sell na te set na, macha Allah. Ah, ma ne ko ah, tey nag wax dëgg neex Yàlla nag tey nag
Waaw, te xëy na nuñ ko defee nii sa gaay dinañ gën a ñemee ñëw, because mostly comme ça soo bi xëy na gaay ñi ngi gis gaay Europe ñoo dee gën a participate because of waaw suñu xoolee ñu ne ah, lii de Europe la, soo ñun Gambie doon am fit, waaye xëy na suñ ma gisee dinañ ñeme pour génn si pour mun a tooga ñoom tam ñu wone lan leen mun, because Gambia fii nii toogakat ñu ngi fi te tooga rek la ñuy def.
mene loolu laay wax ma mais la ne couple of people dañ ma approach bëgg a ñëw, waaye dañ dee dem ba si digga duñ amuñ confidence. Ñu xëy na léegi-léegi am na ñoo xam ne dañ rus parce que xëy na caméra bi, xëy na duñ xam ne ñoo wax. Am na ñoo xam ne xëy na mun nañu koo def, waaye dañ xam nga su leen caméra bi tiimee rek dañoo rus, duñ xamante lu ñoo wax.
Waaw.
Ñu bari loolu moo leen dee stop, waaye man am naka believe naa ne xëy na yow naka nga xaalee yoon bi nii, macha Allah. Waaw, mu ngoog ñoo ko bokk Jaara, man kay yow laa war a wax jërëjëf, yow mii laa war a wax Jaara.
Kon na ma oo suma bongo maani ñu ñëw nag teg affaire si def teg bi, waaye du ma mari du ma mun a wax na te fàtte suma gaay yi liggéeykaay ñoom ñëpp.
Ngeen def tey. Ah,
Waaw, muy ñi ma Sonko
ne man
ak Ibrahima Sarr, suma ñaar yooyu noonu moom awma seen fay, masha Allah. Suma boos Kos Demba ak Bintu Demba jabaram baax ba bëgga dee. Waaw, du ko may tam Samba Fay ak suma papa Sellu, moom dama ko sonal moom ci biir place bi.
macha Allah.
Fatima tamit fàttewu ma ko, borom bureau bi.
Yow kay fu mu nekk xoola
Loolu du mën a ñàkk, il faut ma lim leen. Ah, waa baax na.
Ñëpp, macha Allah rabbi.
Xaaral suma gaay bongo ñëw nag.
Waaw, ngeen def.
Ñu tëj tëj bi. Ngeen mayal ma ko Marie Bass si channel am bi nag. Pour gaay ñu dugga ñu mun a subscribe, ku bugg a seetaan li Home Cooking Marie Bass.
Home Cooking with Marie Bass, waaw, waaw.
Seri Basir Fati.
Waaw.
Kon nag Marie, ñu tëj tëj bi.
Def leen gaaw.
Demal.
Waaw, baax na, tëj leen tëj bi léegi, xaaral ma bàyyi la yéen ngeen.
Xam nga ki may woo? Xale bi lay woo. Tàccu leen lii. Xale bi ay kii. Tàccu leen lii. Kay leen nuyu ko. Tàccu leen lii. Fekke leen lii. Jaara ko. Lii dina la woyal ba mu yàgg, kenn du ko téye. Kay leen ko ndax ba mu yàgg woon na ko tele. Lu tuba mi. Xale bi ay kii. Hey. Hey, yaa am jom. Ay, ndam rek. Jom waxul doo dem, ndam rek. Ndam rek. Dëgg ko amul doo dem, ndam rek. Hey, xale yaa ngi nii. Dëgg la, ne doxal, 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 doxal.
Am ma bokk si teen nii rek, teen nii rek.
Ma ci ñamal. Ngir Yàlla doo ma ci ñamal. Ngir Yàlla doo ma ci ñamal. Bu doon dama noon yaayam. Bu doon dama noon yaayam. Ne ko ma yor sa nandi no. Moo nangoo daan. Moom lu amul lu mu
Ah, yéen a ko gisandoor. Ma ne ko ñoo ko gisandoor de, macha Allah. Ma ne ko ne macha Allah, macha Allah. Ma ne ko ne comme naka la leen ko waxee woon, amal nañ leen fi Maam Jaara Cissé. Gis ngeen Maam Jaara fi mu génn. Maam Jaara wan nañu naka la moo demee marché, naka la demee marché. Maam Jaara dem na marché ñëw. Te xam ngeen ni findi dafa nekk loo xam ne dafa neexuta am neexut affaire, parce que findi raxas ko rek si boppam dafa jël time. Findi foog nga am patient, war koo nekk di raxas benn par benn ba nga xam ne suuf bi du ci toppa. Te Maam Jaar moo tax ma ne ko Maam Jaar, lu tax nga taamu findi? Munoon ngaa wax ne ah Marie, xaaral rek ma jël rek lu si gën a yomba, mooy xaaral ma jël suma benn benn cin wala ma jël cu wala ma jël mbaxal, waaye daf ne ma findi laay dem. Ba ma ne ko ne Jaara, loo ñoo toggal? Mi ne ma Marie Bass. Mi ne ko mi ne dama bugg a dellu cosaan. Mi ne ko cosaan mooy lan? Mi ne ma findi. Mi ne ko findi, mi ne ma te findi bi nag waxuma findi bu am naka bu am bu maa dem li findi bii, findi bi man maa koo jënda, maa koo raxas, maa koo tey. Mu ne ko ah Jaara, mi ne waaw. Mu ne ko baax na. Soo gis ngeen raxasal nañu findi bi raxasin bu set. Mu ne ko toggal ñu domodaayam, domodaa bi macha Allah rabbi, yéen ñëpp gisee ngeen ko. Ba pare na ba mu pare nag Jaara di teg nag, yéen a ma gisal bongo yooyu noonu toppa ko. Ah, mu ne ko affaire bi neex, am ambiance macha Allah rabbi. Ah, mu ne ko ne mu pere si loolu noonu, gars yi am seen phone. Mu ne ko special guest nii rek la, moom moo si boolee bongoom ak am naka pour rek mu xumba. Xam nga Jaara rek moom comme man rek ñun xumbee. Mu ne ko moo tax ñu bari dee wax ne dañ nduroo, waaye wax naa ko ne man maa ko daaxa. Mu ne ma Yàlla tere, mu ne ma Marie daaxuloo ma tey, daaxuloo ma ëllëg, waxal ne yaa ngi out rek, waaye su ma ñëwoon out ni yow lay mel. Moom daal loolu la ma ne ko waa baax na, garaawul, jeex na, kon yaa ma daaxa. Waaw, mu ngi nii macha Allah. Mu ne ko ñu amoon ko. Soo di leen wax yéen ñi di wax tamit Jaara jërëjëf, comme ni ma la ko waxee rek si phone call bi bañ paree am nañ am gis ngeen tamit suñ conversation boobu noonu. Internet bi nag léegi-léegi mu xala kot, waaye ba léegi rek tamit macha Allah manage nañ ko ba mu baax macha Allah. Ah, ma ne ko leen wax rek lii rek moo tax ma ne tey ñuy dem feneen, parce que su ko defee képp ki nga xam ne bugga ngaa xuus rek si suñu waañ amul benn problème. Soo ñu contacté rek gis nga naka la Jaara def ba moo dem marché, moo jël def short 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 clip am from jël dem marché bi ba bam peree ak seen ambiance bu ne. Ah, suma cousine yu ñaawul yooyu noonu tamit macha Allah, suma raka mu ngi fa ak tamit suma cousine yi, ma ne ko ñoom tamit ñoo jàpp si ñu ne am naka feccum liir bu neexee ndey jaatee sa mbagaya. Ma ne ko ngeen yéen doomi ndeyam yooyu noonu tamit ngeen ñëw tey si mbagay, affaire bi neex a neex a neex ba bugga dee macha Allah rabbi. Kon di wax ñëpp jërë ngeen jëf, amuleen morom seetaankat yi tamit leen wax ne jërë ngeen jëf yéen tamit macha Allah. Ah, di leen wax ne tamit ngeen subscribe si suma channel bi, ba pare tamit ngeen share ko as well. Home Cooking with Marie Bashir daar Marie Bashir def ne bu Gambia la ñëpp a ko bokka. Waaw, bu ñëpp a képp koo xam ne daal yaa ngi yëngu si wàllum togga, Marie Bashir mu ne su fekkee ne bu nga koo indi on board, you are welcome, ñëpp a si xëj macha Allah rabbi. Ba loolu noonu nag passé nag suma gars yi dañ ne ñu ni neen la. Waaw, kon nag képp ki nga xam ne rek Gambien nga wala doo Gambien, képp ki nga xam ne yaa ngi yëngu si affaire yi business wala yaa ngi yëngu si affaire yi jaay ak yooyu noonu, ma ne ko ne man dama dee happy pour joxe review. Waaw, dama dee happy pour joxe review. Képp ku ma jaay dara ma use ko, affaire bi jig ma, dama dee happy pour jox ko good reviews, ba pare tamit share ko. Su ko defee am ñoo xam ne am nañ si interest tamit ñu ñëw rek. Mu ne ko ne yéen a ngi gis lii, xaaral ma jege ko tuuti. Lii DRM 4 la, Sénégalais yi du ko dee ooyee DRM 4. Yéen ñëpp xam ngeen diw am naka diw bii nii, foog naa ñu bari war nañ koo xam. Ma ne ko diw yi nii nag, ah macha Allah rabbi, suma mag jooju noonu Sira Sarr, ma ne ko mooy jaay diw yu baax yii. Sira Sarr daal moo ñu demal ba France, moom moo dem ba France jëndal ñu diw bi, indil ñu ko fii ne ah yéen tamit suma mbokki jigéen ñi seen coono jeex na. Ma ne ko diw bi amul hydroquinone, amul dara, danga koo diwoo. Su fekkee da nga bëgg a maintain sa ñuulaay bi, na la jox ñuulaay bu rafet, bu leer, bu ratax, bu rafet. Su fekkee tamit da nga bëgg a tamit am xees, maintain sa xeesaay bi, dina la gën a jox xeesaay bu gën a rafet. Diw bii gis ngeen, yéen a gis lotion bi moo nekk nii. Ba pare gis ngeen am na glycérine, glycérine bi tamit mu ngi nii. Ba pare tamit gis ngeen mu ngi am sérum, ba pare àndaat ak saabu. Waaw, saabu bi mënuma ko indi parce que use naa ko ba pare. Ba pare tamit am na tam cuub. Su fekkee ne tamit da nga bëgg a gën a bëgg a leeral, mun ngaa use cuub bi, du la def dara, du yàq sa yaram, du la def dara, rafet ba bëgg a dee rek laa def. Waaw, ma ne ko ne nag Xaaral ma indi nag suma mag jooju noonu def lu rafet, moom tamit di jaay, amul benn problème. Ma ne ko lii nii yàqu si dara. Waaw, dañ ne home cooking, waaye ba léegi rek mun nañ see boole waale yii nii, parce que yëpp ma ne ko yëpp si la bokk. Ñu ni neen la, moo tax ma ne ñu ni neen la. Soo mu ngoog Sira Sarr, képp ku bugg lii nii rek, nombaam bi mu ngi nii si suuf, ngeen jël ko soo leen ko koolee. Am na nag, du bii rek la am de, am na royal, am na François Bedon, am na DRM 4 carotte, parce que bii DRM 4 lifin la am. Naka la waati sax, kaay leen de. Hey, bii chocolate bi la foog naa, coca, astafurlah, coca bi, bii coca bi la. Waaw, comme ngeen ne coco butter. Waaw, boobu la. Soo am na carotte bi, am na yeneen façon yëpp, dinaa leen ko dugalal ngeen seet. Képp ki nga xam ne daal yaa ngi am problème yi diw, diw yu foor yi ak yooyu noonu, bàyyil ndànk, dawal ma si Sira Sarr DRM 4 bii ak yeneen nag, yeneen ak yeneen façon yi diw. Soo demee si Sira rek sa coono jeex. Waaw, mu ne ma capa capa xal si rek, yéen a ma gën a xam. Ah, su ko defee nag suma gars yi nag ngeen dem nag seeti Sira. Waaw, macha Allah, tey nag lii laa leen amaloon di leen wax ne tamit, ah, jërë ngeen jëf, amu leen morom, macha Allah. Ah, yéen moom saa yu nekk rek thank you abaraka rek laay wax. Bu leen fàtte, képp ki nga xam ne bëgg na ma ko special guest rek na ma contact, su ko defee rek di def na woon fa woon. Jërë ngeen jëf, amu leen morom.
Waaw suma gars yi, comme ni ma leen ko waxee rek, diw yéengoog selection of different kind of diw moom la ñu Sira amal, dem ba France jëndal ñu diw yu baax yii nii, ba pare bu nekk ànd ak setam. Waaw, ah suma gars yi, pour am kola yi rafet yii, daw leen sa Sira Sarr comme ni ma leen ko waxee woon. Diw yee ngi nag, tànn sa bu la neex la, yaay seet bu la neex rek nga jël, sa yaram gi di nes nesi. Ah macha Allah rabbi, ah xam ngeen Marie Bassirou lu baax rek la leen buggal. Kon suma gars yi, daw leen sa Sira Sarr pour am diw yu baax yi, suñ yaram yi gën a nes nesi nag.
Ndeysaan. Ndeysaan.